Omarul Faaruux gis meer bi di juutal njàppali di yàq, raxas tànk doog a sëlm. Kenn xamul li muy def. Omarul Faaruux ñëw ne ko: yow itam soxna si, mag mu toll ni yow mënoo jàpp. Mu ne ko: yow nitu Yàlla bu toll ni yow ngay wër benn garaat mënoo ko am, te mu nga ci Égypte fa nga ko war a amee. Jigéen a ko ko wax, xeebaate baaxul. Fa la ko jëlee ji. Ba mu demee ba soxna si war a faatu, feeñu ko ci guddi gi ne ko: ñibbisil nga taxawu ma, yaa may taxaw, damay bëgg a faatu. Jigéen a def loolu. Bàyyi leen xeeb seen chauffeur yi. Xeeb ku ñàkk alali àdduna wuurul. Mën naa ñàkk alali àdduna te am yàllay àllaaxira. Ah, moytu leen xeeb chauffeur. Dem bi maa ñëw ànd ak Ablaye, maa ngi gis ay xale di dawalal ñi ay meer ñu am wërsëg. Assane, suñu bëggee lekk dañuy jaar EDK wala benn Total jënd li ñuy jënd, fàtte chauffeur bi. Xam nga ñoom lu ñu seqal chauffeur bi, bu weer dee ma fay ko 10,000. 10,000 kenn du ko fay mag. 10,000 yorul jabar, yorul doom, yorul ndey, yorul nit. Weeru lëmm 50 000, weer lëmm, te manta xari matt fenn. Xalaatoo jëndal ko lekk. Yow daal yaa ngi teg lépp ci weer wu de. Dana la dawalal ba ngoon, biir bi day nor, day xiif ba dootul xiif. Soo wàccee dugg fenn di waxtaan, yëgoo ne sax ànd nga ak nit. Mu lay dawal ba xaaju guddi, du ñëwee du fanaan sa kër. Doo ko ne xaaral ñu leer, suba da nga teel a ñëwaa, dañuy dem meeting. Bu subaa duma ñëw, dama lay sànni sa caabi bala nga maa rey ma bala. Chauffeur kenn du ko xeeb. Man nag awma chauffeur, xarit laa am, waaye duma loru de, duma lor chauffeur de. Laaj ko Ablaye Ndoy, xam nga man chauffeur lu may def ak moom bala maa départ semaine bu jot maa ngi Dakar. Vendredi bu jot maa ngi Dakar liggéey si. Su may départ oto bi dana am 30 000 essence. Ablaye ngi ma yëkkati 30 000 jox ki may dawalal. Waaye léegi 30 000 par semaine, samedi bu ne 30 000, weer wi ñaata la? Ah, samedi bu jot 30 000 par samedi laa de, samedi bu ne 60 000. Ah, man mi Ablaye mi suma xarit la, moo may indi léeg-léeg Ousmane indi ma. Damay teel a génne sama bopp kaccen ma ci, damay bañ ñu naan moom est-ce que moom li wax mu ngi koy def. Te ku ma àndal ci ñoom dinaa la jox sa dépense ba may jógee Dakar, bokkul ak li ma lay jox. Chauffeur dafa garaaw. Ki lay dawalal léeg-léeg nga nelaw, léeg-léeg nga tëral fauteuil bi tëdd, léeg-léeg nga jàdd fenn mu toog ci oto bi di la xaar, safa tuur ndox, di xalaat bu ma tuuree ndox est-ce que du génn ci diggante bi, mu muutuwaale ko. Boo ko bàyyiwul xel xam, danga koy bàyyi xel, parce que xam ne jaamu Yàlla nga la, jaamu Yàlla nga. Wërsëg wi nga yore Yàllaa la ko jox. Yërëm ci jaam yi, yërëm leen chauffeur yi. Am na benn nit chauffeur ma Ablaye ànd taximan la, xaw ma nu mu demee parce que demandé naa ko, xaw ma ko ñaata la ma wax, 13 000 defe naa. Nee na ma feeg aéroport 13 000 Iran. Wax ci ñu yërëm ñu. Mais il faut nga xool, il faut vérifier. Bul ne man am naa ko, man naa ko, mais am na ko ko amul, mënu ko ndóoy am déet. Soo lekkee ba suur nel am na ko xiif, soo xiifee nel am na ko lekk ba suur. Yërëm leen chauffeur yi. Su may ànd ak yow ñu.
Ñuy voyage, ma teel laa jox xaalis, boo yónnee sa kër nga yónnee, yow yaa xam am déet, wala suñ ñëwee ma jox la. Waree ngi wari yaa ngi fi, Orange Money yaa ngi fi, Wave yaa ngi fi, nga Wave sa jabar dépense am déet, parce que nit dafa yërëme. Waaye chauffeur bi li muy yaakaar 50 000, surtout tabaski bii di ñëw, nga jox ko benn 10,000, mu fas yi ni utilum ci dolli di lebi xaalis. Chauffeur yu bari dañuy leb. Xam nga lu ñuy lekk? Fonde. Xam nga lu ñuy lekk? Gajaange. Xam nga lu ñuy lekk? Mburo café. Xam nga lu ñuy lekk? Akara. Yërëm leen chauffeur yi, Yàlla yërëm leen. Bari na ku lay dawalal, billaay cër bi ci moom boo ko xamoon danga ko may oto bi daw ba suba ba ñu dem ca rési ba te dee siwaat incha allah.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Xam nga Ablaye, mais chauffeur yi demal ci mbindaan yi. Man gis naa kilifa buy dawalloo ay njaboot. Et aussi nag këru sëriñ si nañu bàyyi xel, sëriñ si yépp laa wax, di dawalloo taalibe naan day tarbiyu. Luy tarbiyu? Lan mooy tarbiyu? Ma am ndey, am baay, am jabar, ami doom, fay ma ma yóbbul leen, manoo ko ma bala dem seet ko ma fay. Seetal loolu, dawal oto sëriñ bi pour lan? Lan luy loolu? Dawalal doomam mooy lan? Waxaale leen salaire mu fay la. Loolu mooy dëgg. Ñoom it nañ xam àqu nit ñi. Assane, li ma lay wax dafa am. Nga gis kuy dawalal ab ustaas, du la jox dara, mais bàyyi leen àqu nit ñi ngeen di lekk. Sëriñ si wut leen salaire fay ñi leen di dawalal, manu leen ko ne seen doomi jàng oto dawalal leen, parce que su ngeen dee seen dooma leen di doon. Yow itam nag dama mas toog ci daara ji, Assane, ñu yen benn xale sama reer, mu jógee kër yaayam, mooy daara ja, ñu ñuy yaayu daara. Ma ne ko ana sama doom? Mu ne mu nga fa. Ma ne ko acca delloo ji ko, mu yenu ko indi. Maam bés sama doom di ma nuyu si, benn jigéen boot ko, mooy yooyu ñuy def kër gu mag rek, di utiliser doomu jàmbur yi, bàyyi sa doom yi. Say doom yépp a ngi liggéey, doomu jàmbur yi liggéey, nga bëgg leen faa bàyyi ba ñu màggee nga football leen ñu dem. Mu boot sama doom ba tolloo kër maam Amadou Sène, may génn yem ci ñoom. Xale bi ko boo naan sa papa ngi sa papa, ma ne ko hee, wàcce ko ci suuf. Mu wàcce ko, ma ne ko dox leen ñibbi, ngeen dellu fa ngeen jógoon ca àll ba. Man maay kan ba jigéen di boot sama doom te juruma ki ko boot? Luy ndeyam, luy ndeyam? Seen doom yi boot leen ko, ba seeni doom boot ko. Waaye bootloo nit, fóotloo nit, toggloo nit, bësloo nit.